ولا أداين ذوي التنصر إن سار من يمون بالتبصر. سبحانه ربا إليه أرتجي ومنه تفريج القلوب أرتجي. أكرم به ربا يقول.
Cheikh, maa ngi nuyu ñëpp, di ko jaaree ci yow mi bunt bi, di nuyu waa daayira bi, waa Sengoña yëpp, ginnaaw di nuyu waa Tasawudu Sibaan yëpp, ñëpp ñëpp, di leen gën a feddlil sa taxawaay ci ñoom, ndax saa moo la jotee doo ma wax sa tawati bopp, tawati taalibe yi ngay wax ak sant seenu cant. Kon man itam maa ngi leen di santal sëriñ bi ci seeni jëf, di leen sant sama bopp, di am ak rafet njort lool ci yéen ak yërmande ju yaatu, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ndax li fi li Sëriñ Fallu mi li ma waroon wax lépp wax na ko ak ñi ko jiitu. Li ci des moom mooy sant leen ak yëgal leen ne li ngeen def lépp gis naa ko. Xam naa ne Sëriñ Tuubaa rekk nekk ci yéen, ndax as njëmb su lot nga fa sa yitte jëpp def ko ci moom, la nga mën ak la nga mënul lépp nga defal ko ko, moom ak cant rek lay war a mën a am ak ñaan. Di sant jigéen ñi bu baax ci sa tur ak jot li nga ma jot li ci ñoom yépp. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Fallilu, sama yaakaar yi tey ak ëllëg, ndax ab taalibe kat ku ne ko joxeel sa bopp ma nangul la ko, kooku amoo payam, te moom wax loolu. Man fa suma yéene doon dara lu dul murit, bëgguma leneen it, bëgguma lenn lu dul taalibe yi. Kenn duma dégg ci kanam buur, xawma sax gouvernement Sénégal luñ doon ak luñ yor. Man Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa rek la boo ma ñor, moom lay dund te ci lay dee itam. Te fas ko yéene ànd ak yéen ñi nga xam ne moom rek leen ñor, moo leen yitteel. Te kitaabu naa ci Yàlla ne nii ngeen ma jàppee, Sëriñ Fallu gis na ko, te man miit yëg naa ko, te xam naa ne moo tax ngeen di ma ndax daal xëy na yéen a xam lu ngeen gis ci man, waaye man day xam naa ne duma dara. Man ku xeebu laa, ku tuuti ci sëriñ bi, waaye sama pas-pas ci Sëriñ Fallu moom maa ngi ñaan mu yokk lool, waaye xam naa ne am naa ko ci moom. Ku ma doy la, te yëg naa ne lu ma ko defloo ci doomu aadama yi mu defal ma ko. Moo tax su may ñëw fii damay taxaw fa moom ak waa kër Sëriñ Tuubaa yi ko wër, xamal leen ne kat maa ngi dem ca ña yaakaar Sëriñ Tuubaa te def ma seen bunt ci ñoom. Lu ñu ma wax ci sama nopp bii na faju, ku ma ca xoolit ci bëtu yërmande bi nga xam ne ci yéen laa koy jël di ko yóbbu foofa, na suñ borom wàcce ci moom tawfiix. Moo tax ma xam ne li ngeen di def fi ngeen koy teg fu wér la, te at mu ne ak dolli ko day dana ci am. Murit nag képp moo sañ a wax loo xam ne lii ñëwagul ci pas-pasam, te suñ borom du dogal ko nam ko war a dogale. Te samay bokk laa àndal yoo xam ne maa ngi ñoom bokk Sëriñ Fallu ak Sëriñ Tuubaa, ñuy ñëw fi te xam teraanga ju ngeen ñuy teral teñ xaj ci rek moo tax ñu di fi ñëw. Kon cant gi ma sant sama làmmiñ mënu ko tudd, waaye sama yaqin moom am na ci ne li ngeen ci aj lépp dana saafara, li ngeen ci aj lépp dana saafara. Waxoon naa leen fi ne ku bokk ci daayira bi maa man ci dooley Sëriñ Fallilu maa lay garanti da nga delluwaat Sénégal, te giñ naa ne loolu dara du ko dindi, ndax pas-pas laa ci am ci Sëriñ Fallu. Du man Sëriñ Fallu la. Te li ngeen may jox taxut ma wax ko, damaa xam seen ak cofeel ci sëriñ bi, na sëriñ bi faj sama aajo bu yàgg, lottuma ci dara. Waaye lii ngeen def nag dafa rëy ci man, te Man awma lu dul sëriñ bi. Li ma leen wax léegi, du ma taxaw ci benn bunt ñu naan ma day réunion ak day def leneen, déedéet. Man sëñ bi rek, sëñ bi rek laay réunion. Kenn du ma dégg fenn, bëgguma, du ma dama ngir dara. Sëriñ Tuubaa laay tàllal samay loxo, te lu ma bëgg lépp mi ngi ma koy defal, te ci yéen ñii lay jógee. Kon fokk seen aajo faju ni sama aajo di fajoo. Jërë ngeen jëf, sama xol sedd na, na seen xel dal. Te bu ñuy ñaan, la ma daa wax rek, day mel ne jigéen ju tiim ab soqam di ko soq, mënul fepp dugub wu ne mu jël ci kuuram dóoru ko ca, day dëbb ci digg ba rek. Lu waay soxla rek, dog bi moom mokk na. Lu waay soxla rek, tibb joxe rek ca des. Lu waay soxla rek na ko wax. Mustayil day am nag lool. Kii ñaan dafa am loo xam ne dafa jomb, ndax dañoo wax ne Yàlla mën na lu ne, waaye du rey gëléem gëléem jaaxanal ko. Ab ñaankat it nag, fa nga toll ngay ñaane bu lay ñaanal, waaye denc 1 million bëgg ay milliards ci tàng-tàng bi dafa xaw a jafe. Da ngeen di seet li nga xam ne mooy yitte ji nga xam ne moo taxaw te nga jàpp ne du lijjantiku, bu ñu ñaanee dana lijjantiku. Li yitte ji nga xam ne jàpp nga ne mënut a lijjantiku te nga bëgg ko mu ne taxaw te mu sa diggante ak moom, suñuy ñaan sa pas-pas def ko ci, da nga ko am na nga ko bëggee. Te incha allahu dañ taxawaat fii leeral ko bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Jigéen ñi seen yitte yëpp dem bari na lool, waaye aj leen ci, fas leen ci rek. Gaa yi lool lu ñu am jox leen ko, waaye yéen na ngeen leen noppaa doy. Ku fi nekk di xab xabal ba ñàkk yaa xam.